Jaajëf les amis téléspectateurs, nuyu naa leen, bëgg leen bu baax a baax a baax, amaan mbégte ak kontante ñëwaat ci émission bi nga xam ne moom lañ leen di jox muy ànd ak Babel. Ñu ñëw tey bëgg a waxtaanee ci dëkk bi, bëgg a waxtaanee ci li nga xam ne tey ñu ngi koy commencé di gisaat ci dëkk bi, parce que en ce moment gëjoon na fi, léegi ñu ngi koy commencé di gisaat ci dëkk bi, muy ay ndaw yoo xam ne dañuy nekk di ànd di jëfante loo xamante ni si lu rafet lay doon, mais dañuy dem ba ci biir kenn xamul daa am lu leen di dugg, kenn xamul dafa am lu leen di solo. Parce que nit buy ànd ak nit dem ba mujj gi ñu ne ki muy àndal moom moo ko rey, ki muy àndal moom moo def lii, nit di xaru, ndax leen yooyu yëpp mi ngi am ci dëkk bi te bëgg nañ koo waxtaanee. Tey nag dañoo bëgg gars yi ñu dégloo ñu xel ba ñoo dégloo xol, parce que saa su ne bu ñu waxtaanee bu génnee réew mi utiliser ko, bu génnee réew mi jël ko doxantoo ko. Fii lay xewee à travers Zarak Vision. Mais Babel, maa lay nuyu di la ziar.
Maa lay sant di la fay. Julle si Yàlla suñu borom bi, sant Rasulullah mi nga xamante ne nii moom moo nekk li nga xamante ne nii ñun si ginnaawam lañ topp. Ba pare nekk ay Baay Faal, nekk ay taalibe Serigne Touba, yaakaar Cheikh Modou Moustapha inu Cheikh Abdou Sakor, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp àkka, ndax doomu aadama matul. Benn saa sa xol mun na tàng nga wax loo xamante sax du nekkul si yow, wala nga waxee jikko boo xamante ni nekkul si yow. Mais daal man daal fan laay ñëkkee, ñun suñu gouvernement yi nañ ñu bàyyi xel, ñu jàppale ñu. Ñun dañoo sonn si jaamagal bi. Chaque jour ñu fiy toroxal ay nit, di leen génnee seen i kër. Ay paa yoo xam dañ fiy dëkk ay 60 ans, koo xamante ni doomam liggéeyul, amuñu ku leen jàppale, ñu dëkk si benn kër di takkale sax lu ñuy añee, di takkale lu ñu reeree, nga ñëw ñëw rek di leen jaay doole, loolu di leen génnee fii seen kër yi. Loolu dafa ñaaw sa waay, loolu dafa metti. Man de moom sama yaay, man moom ñun ay titre foncier lañ fi am, mais buñ fi amuloon titre foncier ñu am fi ay kër yu baax. Parce que Alxuraan nga ñëw bëgg kaa jël, bëgguñu fa génnee. Parce que Alxuraan karim da ngay jaar suñu kaw ba pare ngay doog a ñëw, da ngay jaar suñu kaw ba pare ngay doog a ñëw. Waxuñu lu ñaaw, jëfuñu lu ñaaw, lu baax rek la ñuy dund. Nit ki rek boo ko xamul mën nga ko juger, mais jaamagal ñun lu ñuy dund dafa metti. Parce que alxuraanu karim lu ñuy dund fii si jaamagal bi dafa metti. Te gars yi nañu bàyyi xel bu baax. Te ñun suñu maire yi ñun yëguñu suñu bopp si ñoom.
Ok,
Suñu maire yi defaluñu dara. Man sax man sant Yàlla ba man yaakaaruma ay mairie, yaakaaruma ay gouvernement. Man naa takkale rek lu ma am baax na. Man yaakaaruma si mairie, yaakaar man bu may déglu ay milliards sax du ma ko, man du ma ko sax bàyyi xel.
macha allah,
Xam lan moo waral loolu fàllu? Man daal lu ma Yàlla bind sama jëbi dama ko war a am. Kenn mënu si dara, dama koy am. Mais bu ma warul am du ma forcer quoi. Na nit li nga war a am rek ngay am. Parce que Alxuraan.
macha allah, macha allah. Mais tey dañu gis loo xam ne amoon na jékki-jékki gëj fi, muy tey doomu aadama di jàkkaarloog doomu moroom doomu aadamaam di ko rey, wala mu koy jam foo xamante ni si après day mujjee ñàkk bakkanam. Te nit souvent dañ naan ñoom ñaar ñoo doon ànd wala ñoom ñaar ñoom ñi ngi commencé di ko gisaat ci jamono bii, lan mooy waral loolu?
Mais nit boo ko toroxalee tey, barke alxuraanu karim balaa ngay dee da nga koy gis. Mais man laa la wax, barke alxuraanu karim, bu fekkee ni jigéen moo nar a tax ma xaru, billaay ma xam ne du ma xaru. Sa waay bakkan dafa foor, te xaru am na luñ si wax. Metti na trop la, dëgg la, nit mun nañ la nawtal nga def loo xam du sa jikko. Nit mun nañ la nawtal nga def loo xamante ni nii du sa melokaan. Mais tamit chaque jour nañuy demee suñu xel.
Waaw, surtout.
Chaque jour nañ demee suñu xel. Barke alxuraanu karim Fall, man pisa pisa laa la wax, ñemewu ma ko jël sax di ko jëm nit.
Ok,
Barke sëñ Bamba, nañ bàyyi xel loolu bu baax te xam ne ñun duñu ay ragal de. Bu ñu waree wax dañuy wax, mais bu ñu waree noppi dañuy noppi. Mais tey jii nii am na problème yoo xam ne xam lan moo tax du si mën a wax.
waaw,
Tey kay andi ay faux kayit, yow ñu nax la, kay yor ay kayit yu baax, ku yor kayit bu baax bi moom la justice bi di wax moom affaire yi.
moom lay reconnaître.
Voilà. Moo tax man la guerre boo xamul fu muy tàmbalee bu si sol tenue ba si doon commissaire, ndax yow xamoo si dara te man xawma si loolu dara, moo tax mënu ma si wax lu bëri quoi.
Mais tey nit buy dund ci àdduna, est-ce que warul mën a xool fu muy teg tànkam, war a mën a xool li muy ànd, war a mën a xool tey loo xamante ni si lii bu ci jubloo da koy leer ne da koy indi loraange, mu moytu ko?
Yow da ngay baax sax di ànd ak ñu bon nga dem ba bon. Barke alxuraanu karim, barke Alxuraan day yàq nit, day defar nit.
Àndandoo dina yàq nit.
Mi ngi mel ni ku nekk kaso rek. Te am na ñoom dañoo nekk kaso dañ leen tooñ, am na ñoom dañuy bu ñu génnee dañuy baax, am na ñoom bu ñu génnee dañuy doon rancunier, doon bandi, te kenn mënu leen defarati. Na après rancunier la ñuy xas a dund ba pare. Barke alxuraanu karim, dañu bàyyi xel tamit xale yi nga xamante ni dañuy bàyyi xel, dañuy seetaan. Tey jii waruñu ñoo gis ñuy def loo xamante ni nii dañuy fona loolu dafa baax, fekk loolu baaxul. Yaa ngi dégg? Tux baaxul, naan sàngara baaxul, sàcc baaxul. Ñun nag waxuñu kenn mu def lii, mais boo ñu tooñee rek Barke alxuraan, lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole. Te ñun ragal newul si ñun. Balaa ngay xam fàllu, barke alxuraanu karim, damay dem ba stade tourné waat, bu may ñëwaat stade man kese maay ànd. Xale yi man rek la ñuy topp sama ginnaaw, mais du ma dégg sama noppi lu ma metti. Bu ma ko déggee foofu dañuy reyante. Man noonu laa dund. Man boo ma waxee dara loo xamante ni neexuma, dañuy reyante si sens yi. Après bu jeexee jeex na. Mais mun naa jàpp rek tey ñu coow coow lu metti, mais bu ma la ñu koy gis man maa lay jox loxo. Na man noonu laa bindoo quoi. Na man
Est-ce que coow ak nit topp sa xol jaadu na?
boo koy def après erreur rek nga, après si koso bi ngay mujjee, da nga koy rey wala mu rey la, da nga koy rey wala mu rey la. Te loolu moom am na yenn yoo xamante ni nit da ngay am maîtriser sa xel.
Waaw.
Akamaa mun a def lu ma saf, mais akamaa mun a am sama maîtrise bopp. Ndax xam naa ne après lu ma siy fekk lu ne man maa koy yëg te du ma nangu loolu.
Sénégal tolluwaayu dëkk bi, est-ce que war na toll foo xamante ni si dañ naan diw ray na diw, diw ray na diw, diw ray na diw, fii nga xam ne fi la mag ñu baax ñi tëdd?
Ah, buñ dëkkee, buñ fi juddoo, man de buñ juddoo, bu mu fi juddoo ba léegi loolu laa dégg. Rey nañu fii nit, jam nañu fee nit, def nañ fii nit, def nañ fii nit. Man de bu mu juddoo ba léegi maa ngi koy gis. Xam naa après dina mujjee changé ji, ndax dëkk bi metti na de. Barke alxuraan, xanaa moo am na ñoom bu ñu demee bay reyante, xam nga lan moo tax ñuy reyante?
Lan moo tax ñu ray?
Dëkk bi moo dëgër fàllu.
Ah,
Barke alxuraan, dëkk bee dëgër wow kongu. Ah, dëgër wow kongu.
dëkk bi daa dëgër.
Barke alxuraanu karim, dafa dëgër wow kongu. Fii amul dara ba moo tax léegi rek nit dina yeewaale mer te doo ko xam. Nga dina yeew du am dépasse. Barke alxuraanu karim, du am dépasse, du am dara. Nga nga xool ko sax mu ne la loo may xoolee, nga wax mu xeexay yow.
Wax nga dëgg de, loolu neexul ci xol. Waaw, wax nga dëgg de, doo xam ni ki lu mu jëlee këram.
Te après voilà, doo xam lu mu jëlee këram. Moo tax tamit dañuy téye si gars yi quoi, di jàppale ay nit.
Ok,
Xam nga nit nan nga koy jàppale?
mooy lan?
Boo xoolee kanam bi mu xaw a fasu rek, nga jëm kaa fecc quoi, muy reetaan di soulager, jéem ko neexal kay, ndax doomu aadama dañ ko war a neexal.
Jéem koo neexal. Pourtant des fois da nga may def noonu de,
Ma yow Fallou nag maa sonal de.
da ngay ñëw fekk ma ñàngal nga xaw a neex.
Ay Fallou, boo tuddul woon sëñ Fallou, embuscade laa lay dóor ànd ak corona yi. Te yow du ma ànd ak corona yu góor ñi de, yu jigéen yi lay àndal.
Ñooy àndal ñu jigéen, mais bu ànd ak ñu jigéen yi soo ma arrangé.
Non, non, du la arrangé, ndax ñooñu duñu wax, dañuy ñëw rek jëf dem seen yoon. Barke alxuraan,
Ndeysaan. Mais des fois nit di nga ko gis mu tolluwaay benn tolluwaay nga xam ne kii nii tey du bisu boo xam ne da nga war a ñëw di ko déranger,
doomu aadama da nga ko war di ko neexal, di ko liir, di ko neexal.
di ko liir.
Man moom damaa xam nit.
Ok, ah,
Barke alxuraan, man pensaay damay romb nit sax nuyu ma la sax, ma tourné waat sama xel nekk si yow, ma nuyu la, nga fecc sa kanam bi. Ah, te nuyoo tamit du forcé, nuyoo du forcé.
des fois nga ñàkk a nuyu nit mu mer.
Da lay mere te doo xam lu mu, doo xam lan la, lan la, doo xam lan la. Ah, jóge leen fii waay, da ngeen soof torop.
Ok, te loolu la lay wax te ñàkk a nuyu rek la.
Waaw, da la si mere de, mun na la si dóor sax embuscade. Mais réewu Sonko bi tamit gars yaa ngi dem si kaso bi rek.
Waaw, mais si foofu bëgg naa ñu waxtaan bi parce que kaso bi tamit Babel gis nañ ñoo xam ne ñu ngi leen di gracier, te est-ce que ñooñu la ñu war a gracier?
Ay waye
Ah, gis nañ ñoo xam ne dañ leen di gracier, mais est-ce que ñooñu la ñu war a gracier?
kaso bi sa waay, kaso bi ku ñu gracier dañ laa war a gracier. Kaso dafa metti, ba pare nga bëgg fa yeb ay nit muy dina fees, day dina metti.
Mais dañuy gis koo xamante tey jii day tëdd longue peine, gis koo xamante ni tey jii du def dara, ñu bàyyi ko ci kaso bi mu tëdd fa lu yàgg, ñu gracier koo xamante ni si da lay leer ne am na ku ñu waroon a gracier ku ñu bàyyi ci biir.
Yow chaque jour nga nit def loo xamante ni deful dara, ñu yóbbu ko si kaso bi mu def fa ay at, après ñu dem ba jugé waat ko bàyyi ko te duñ ko jox dara.
Est-ce que newul grâce ñooñu la war a bàyyi?
Ah, grâce ke ñu war a bàyyi bëri na. Barke alxuraan, na kaso moom boo ko xamee doo ko yéene nit. Kaso dafa metti sa waay, dafa metti sa waay. Laa man dund naa si kaso bi loo xamante ni bu ma la waxoon nga tëb sa gémmiñ gi. Barke alxuraanu karim, kaso dafa metti. Man dama daan yeewu laa la wax, billaay wallaay taala, ay 2 heures du matin gis ay nit yu toog, man leen dem leen ngeen jël sama place ngeen tëdd fa, ma toog ba fajar di muñ. Barke alxuraanu karim, li may wax nii dëkk bi yëpp xam nañ loolu.
Kon ni est-ce que warul moytu li koy yóbbu kaso?
Mais nit dafa war a moytu loolu bu baax. Mais yàlla tamit mooy xool lu ko neex mu def ko. Fall da ngay gis koo xamante ni dafay baax a baax a baax, seen famille yëpp baax, seen dëkk bi yëpp baax, ñu xëy benn jour rek tooñ ko yóbbu ko koso. Après yow doo comprendre sax.
Ku deful daraa ngi fa.
Waaw, te boo waxee léegi gouvernement bi jël si la. Gouvernement bi nga xamante ni booy wax ñu lay jël si léegi léegi embuscade lañ lay dóor, ay max la ñuy andi. Man moom gouvernement bi li may wax si ñoom moom day leer nañ.
Ah,
Mun naa tooñ, mais gouvernement bi lu ma wax si ñoom,
du yaa ngi naan seen nguur yi instant dafa dëgër,
ah, dafa dëgër. Man loolu dama koy wax, xanaa ñun waruñoo wax.
mais loolu loo dund la wala loo gis la.
Dafa metti, dafa dëgër, dafa metti, dafa wow. Sonko dimbaluñu ak Jomaay, yàgg nañoo reyante fii ndax yéen ngeen dimbaluñu ngir yàlla. Voilà, Te boo leen naree xaar tamit di jël ñu sàccoon xaalis yi, nga leen di jéem a di leen récupérer, koso bi day dina fees, te ñun boobaa dañuy perdre suñu temps.
Ñun lañ bëgg lu leer, ñi suñ xaalis fu mu nekk ñu xam ko.
Ah, man yow xaalis boo am bu génnee doo si gis dara, lu sama yoon.
Yow borom kër nga de, gisoo ne wàññi nañ ceeb beeg.
Barki alxuraanu karim, yëguma ko sax.
Yëgoo ko?
Yëguma ko sax. Heure bu ma xëyee day dina dëgër, day dina metti. Barki Seydina Mohamed. Ah.
Mais tolluwaay réew mi mii, lan nga gis ne moom mooy solution bi?
Ñu dimbalante rek, yërëmante. Doomu aadama ku la tene nii, moo xamante ne nii kii yow yaa ko tene, da nga koy dimbali. Barke alxuraan, bu ñu jàppalantee ñu dimbante, affaire yi dara du metti. Barke alxuraan, xoolal sëñ Muntaxa Basiru nu mu baaxee.
Xalifatul am.
Kooku malaaka la de. Kenn du sëñ Muntaxa Basiru, xoolal nu mu baaxee, nu mu yaatoo.
Jëf ju ñëw loxo ma ci.
Barke alxuraanu karim, billaay wallaay taalaay, lu garaaw laa lay wax. Dëkk bi metti na, dimbali leen ñu ngir Yàlla ak yonent bi. Ah, man de sëñ Muntaxa moom, man xam naa mooy sama président.
Sëñ Muntaxa Basiru
mooy sama président instant bi, moom mooy sama lépp.
Mooy sunu président.
Man de laay wax, yow boo waxoon lu ñu jël si la fàllu, bàyyi ma wax rek. Parce que alxuraanu karim, sëñ Muntaxa Basiru kenn du moom. Eh, illaaha illallah muhammadu rasulullah. Muntaxa Basiru kenn du moom.
Kon yow da ngay ñëw ci liñ naan Touba état la.
Ii, waxuma la état la de, waxuma la état la de. Touba moo mun ku yor dooley état. Touba moo dina force sax États-Unis. Barke alxuraan.
Nga ci droit.
Non, moo neexee wax li may wax, sama xol laa ko tibbee. Man bu ma deewee nii Touba lañ may suulu ji. Barke alxuraanu karim. Ba pare ngeen yërëm ñu, sonal ngeen ñu torop. Amar Par nee na di nga woy nit ki doo tudd turam mu xam boppam. Fàtt ngeen ñu torop. Ah.
Macha Allah, am naa mbégte ak kontaan ci yow, Babel.
Waaw, fi la ëppee rek, yow wuy ma. Peace and love rek. Waaw, peace and love. Affaire yi moom, ah, Liss Ndiago kese. Siteu seul. Laurent Ndiago dof bi.
Mais gars yi gën leen wax ñu yokk seen abonné ci Zarak Vision.
Buñ ko abonné wul, buñ ko no, buñ ko liiwul abonné, dootuñu seetaanati.
Dootuñu leen ko jox.
Ah, dootuñu leen ko jox de. Affaire yi wuy ma, abonné leen si compte bi. Abonné leen bii ngeen koy suivre bu baax. Barke alxuraanu karim. Pensaay rek dañuy live, live bu am doole. Toog live yëngal dëkk bi. Ndax lu yëngu lu ne lu ko yëngal ko ëpp doole.
Te yaa ngi waaj ñëw plateau studio ba.
Barke alxuraanu karim, te buñ fa toogee day yëngu. Wax tuuti fàllu, jëf lu bëri. Doomu góor yaa ngi nii, du ñu ay ragal de. Ngeen bàyyi xel lu ma leen di wax bu baax. Man bu may dox, ma génn jaamagal ànd man kase. May dox, ku ma si wax lu ma neexul, barke alxuraan dañuy lekkante. Barke Seydina Muhammad. Fii ku fi ñëw dañ lay teral, jaamagal boo fi ñëwee dañ lay teral. Ñun buñ la fekkee sa dëkkuwaay nga jaay ñu ay affaire de ñàkk taalibe, buñ la jàppee rek dañ lay bulet. Te buñ la buletee xale lañ koy jox ñu lekk ko. Peace and love.
Peace and love.
Peace and love.
Noonu la demee.
Waaw.
Noonu la demee gars yi, amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax ci numéro yi ñu leen di jox saa su ne ñu ciy ànd ak Babel. Bëgg nañ ci yéen, kontaan nañ ci yéen, mais am na ay kàddu yoo xam ne gars yi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que réew mi ndaw yi ci nekk di góorgóorlu, gars ay ndaw lañ, amuñu mais am nañ jom. Te nit boo amul am jom, yaakaar naa yaa war a nekk ki nga xam ne moom la ñu war a gën a jàppale. Te en ce moment réew mi ñi fi nekk mooy xale yi nga xam ne dañoo am jom donte amuñu. Kon nañ leen jàppale bu baax a baax a baax ci bépp fànn nag, ci bépp côté, te ñuy demee sunuy xel bañ a demee sunuy xol, parce que àdduna bi déggoon mu la wax yàggul. Kon am na loo xam ne buñ ci nekkee nañ koy muñalante, di laabirinte xol yi, di rafetal. Àdduna yàggul gars yi. Nañu xool ki nga xam ne moom nga mën a àndal nga ànd ak moom, xool ki nga xam ne moom nga mën a defal nga def ak moom. Bul gis nit di ko juger, loolu baaxul, yàgg naa leen ko wax. Nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sunu état bi encore une fois nañ ñu jàppale ci bépp côté. Gis ngeen jàmm gën ni ñu kaasee, gis ngeen li nga xam ne jooyantal nañ ko, yooyu tamit aussi nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Fallou Tall ngeen ci àndaloon, am ngeen mbégte, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax, di leen bégee. Waaye saa su ne di leen fàttali bis bi nga xam ne Mame Thierno Mbaye moom lay def, bis la bu ma ñor joo, bis la boo xam ne mi ngi am le 3 mai foofu ci Guy Fatou Mayga ci tëli karo bi fa la koy defee. Bisu guddi maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñu ngi ci woo ñëpp, di ci woo kull koo xam ne yaa ngi béggee Fallou Tall, maa ngi lay woo ci bis boobu, di la wax bis boobu sama bis la. Babel maa ngi lay woo ci bis boobu, na nga ñëw cant maam Cheikh Ibrahima Fall la.
Waaw.
Doon le 3 mai.
Waaw, ñun ñu ngi woote ay cant rek, mais woowuñu fa bandi, woowuñu fa tokkatu yamba, woowuñu fa sàcc, woowuñu fa naankatu sàngara.
Waaw.
Ngeen dégg ma bu baax.
Noonu la demee.
Peace and love.
Peace and love. Aja gars yi, peace and love, bégg nañ ñëpp, kontaanee ñëpp, jaajëf gars yi, da leen xel di yokk seen abonné, di laal cloche notification bi, ñuy bëgg leen te ak yéen. Jaajëf, peace and love.